Loo xel ci site internet bu mag bi nga xamante ni mooy Dak Médina. Mu nekk li nga xamante ni tey dañuy joxe beneen exemple boo xamante ni muy yeneen gox yi nga xamante ni war nañoo roy ci télé bu mag bi nga xamante ni mooy Dak Médina. Kon ñu ngi leen di féliciter liggéey bu mag bi nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu information, ci wàllu sport, lépp Dak Médina mi ngi koy def. Waaye tey ki fi woote xewle mooy Adama Ndoye Laye.
Di sant nag, di gërëm bu baax tamit honorable mi fi teew tey, muy Nafissatou Diallo, ndax nee naa ko ñun dañoo nekk biir Médina, muy nekk ay ndaw mu ñuy dooleel. Nafi dafa ne yéen Médina, boo leen jógee di liggéey, ñëw ma pour buuxanteeg yéen ci dara dara dara, damaa ñëw ngir dooleel leen. Te tey wane na ko, ndax Nafi dafa ñëw tey wane ne baayam bii di Maître Ablaye Wade dafa jënd carte ci 1 million, Nafi jënd carte ci 100 000, jëndal doomam carte ci 100 000. Ma ne ko Nafi, yaay sama mag, te noo ko defee rek ma def li ci topp. Daal di wàññeeku, ma ne jënd sama carte bu 100 000 francs, ndax dañoo nekk ci parti boo xamante ne muy PDS. Li may wax rek ne bëgg-bëgg la moo ci dugal. Ma sant nag bu baax a baax a baax waa koñ bi, ndax tamit boo nekkee ci koñ mu nekk ñoo xamante ni ba ma xewlee tey ñu daal di jug, ñoom ñëpp déplacé wu ñëw. May nee naa bu ma santee mama Fatou Ñaar rek, sant naa ñëpp, képp ku nekk ci biir Rue 9. Di sant tamit sama cellule yaay bi nga xamante ne déplacé wu nañu ñëw fii. Di sant président Samba, maa ngi moom ci liggéey bi depuis bañ commencé jox ñu carte yi ba léegi. Waaw, ndax dañ doon monter tey suñuy cellule, naam dafa am ñoo xam ne dañoo demoon màggali, moo tax sax ñëwaguñu, ndax dañ ne ñu kenn ku ci nekk am nga droit monter benn cellule, cellule bu ne 50 personnes lay def. Yàlla dogal nag comme ni monter naa sama quatre cellules muy 200 personnes, ma ni nañu woote pour ki nga xam ne mooy délégué bi mën ñoo bindal suñuy cellule, ñu nit ñu def suñuy bureau mu mën a dem. May sant na cordonnier yi, li may wax rek, ñoom maa ngi ñoom dañoo yàgg, maa ngi ñoom dañoo yàgg. Lépp loo xamante ni rek sumb naa ko rek, sumb nañu kook man. Bi ma gàddoo sama carte yi ñu jox ma ko le 23 octobre lañ ma ko joxoon 2021. Damaa ñëw lundi le 25 octobre 2021, ñu jënd sama 100 carte yëpp ci benn journée. Boole ci ñoom ñëpp nag fi ñu taxaw may taxaw di bind, ah da ngay xam ne dañuy jënd ngir yéene. Dañaan ma Adama, yow foo xëy rek ñun ñu gont fa, foo pikiroo ñu naanee fay doom. Kon nag ma sant naa leen, gërëm leen bu baax a baax. Di sant nag ñëpp, wax dëgg Yàlla, li may wax rek ne waa Dak Médina sant nañ leen, gërëm leen, war ngeen ne suñu partenariat ak yéen. Li may wax ne leget gi dañ koo fondé 2019, mu doon ñoo xamante ni liggéey rek moo leen ñor, ñuy dox ci social nag. Waa leget gi chaque àllarba ñu daje, duñ ne tàyyi nañ, duñ ne sonn nañ, ndax bi ñuy fondé leget bi dañ koo commencé woon ay somme yu ndaw a ndaw a ndaw. Dañ daan def chaque mercredi ngay joxe 300 francs, premier mercredi du mois nga joxe 1000 francs. Tey bu ñu doxalee suñu leget gi tey ji ba tey ji suñu leget gi am yi million ay million, wax dëgg Yàlla ñoom la, te tàyyiwuñu ci nag. Te mënoon nañoo wax ne ñun suñu xaalis fi ñu koy joxe dañ ciy topp di ci saytoog nangam, waaye déedéet. Ñu commencé ci financement, di financer nit ñi par 50 000. Yàlla dogal ba léegi ñuy financer nit ñi par 150 000, ñiy bokk ci leget gi yépp. Ñu bëgg nag fin du mois incha Allah ñu dem ci 200 000 di leen financer. Li may wax ne nag mënoon nañ leen a financer tamit, ñu jël xaalis bi daw ak moom. Boobaa it dañuy xam ne daw nañoo xaalis bi. Waaye li may wax rek, maa andi ceeg nag sama jabar ji nga xamante ne muy maawa, su ma jógee mu jug, amul guddi amul bëccëg, fu ma jógee mu jug. Moom bañaa ko ba bu ma nee maawa pareel tey jii léegi dañuy dem permanence, munuma solu naa taxaw jotu la. Kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm. Daaxa ma bëgg nag li ma naan gërëm gi yëpp nag, ginnaaw nag bi ma santee ñëpp, ku ma fàttale nag ma jéggal. Kee waral bis bi muy Nafi Diallo.
Parce que Adama Ndoye lii mu def nekkul lu ndaw.
Bi mu koy def dana ma nan dem Rue 11 ñu defee ko fa. Xoolal kook ni mu toll. Moo woo nit ñi ñëw, ñu ñëw. Mu ne ma nan dem Rue 11 ñu defee ko fa. Ma ne ko loolu mënut a nekk. Rue 9 lañ koy defee. Man tey bu ma amoon xew, mën naa xalaat lu nekk ba mu des la soxna say sol wala samay tut tànk wala leneen. Loolu bu ko nit mënee def ci jamono ji ñu toll, gor mënut a weesu loolu. Du ma wax sax ci waxu politique, waxu nit ku baax, digganteem, relation ak ñun, loolu la ñuy wax. Xale laa, samay at demagut fenn, mais rus naa toog fii di ko waxal loo xamante ni defu ko. Loolu moo am ci ñun, te ñii toog fii ñëpp kenn ku nekk mën naa wax loolu ci moom.
Sama rakk bi, man damay faral di wax ni politique générosité la. Politique buñ la joxee loxo yow nga yéeg, da nga war a jox loxo ñeneen ñu yéeg. Du xiiroo, du ŋaayoo. Yàlla di def ma xamanteeg Samba Thiam mi, c'était en 2013 ak Adama Ndoye. Boobu xeexle Karim Wade dafa metti, boobu nekk PDS dafa metti, boobu kenn gëmuñu. Bu ñu tollee ba tey nit ñi di dóor Karim la ñuy xaar, nga xam ne am na loo leen liggéey. Boobu jamono la ñu xamante ba tey. Man personnellement sama lépp dama ko teggi ci lu jëm Médina, ne Adama Ndoye confiance aveugle doxalal, ndax nit jukkoom nga koy jàppee, nit dëggoom nga koy jàppee, nit gëm-gëmam nga koy jàppee. Dañu mës a ànd, Wade di ñëw, ñëwam mu njëkk ba.
Dëgg la.
Baara Gaye menn toog ci oto, mu ne ma: "Mais Nafi, sa sœur bi bëgg na Wade, xool ko, ma ngay ni daw di toppi oto Wade ci jigéen." Jour image boobu daf ma marqué, muy nit koo xamante ni gor la, jàmbaar la. Man sama lépp, c'est-à-dire tey ji ku ma soxla itam, boo jaaree ci Adama dina lu mu la wax loolu laa wax, lu mu def loolu laa def. Di gërëm sama doom Viviane, moom baayam dafa bokk ci ñoo xamante ni ñoo doon sécurité Ablaye Wade, moo mu tuddee ko soxna Ablaye Wade, Viviane Wade. Muy xale bu am jom, bu ñëw moom itam fas yéene monter secteur. Samba Thiam mi sama doom la, sama rakk la, moom nekk amee mouvement cordonnier, di ci liggéey lu am solo. Ñoom ñëpp dañu di ñoo xamante ni wallaay ngor rek a tax ñuy ànd, ñoo xamante ni gëm-gëm moo tax ñuy ànd. Gis nga, damay faral di wax ni réew nu ñu koy defaree, ni ñuy porter nit au pouvoir, na nga am benn groupe 10, 15 personnes yu gëm, dañuy def révolution. Te ma gëm ni loolu liggéey ngeen ko, ndax bu ñu toogee ba tey, ña ñu doon saaga, ña ñu doon sosal, ña ñu yóbbu woon prison, taxaw di naan foog Karim ñëw, taxaw naan dañu bëgg Karim ñëw, ngeen xam ne àdduna mën a dox. Ngeen xam ne tey ñi gore tey lii mooy seen victoire. Te yàggatul nag, ndax dem naa Doha ci Coupe du monde bi, toog nañ ak Karim Meïssa Wade, mu di jàmbaar, di doomu Ablaye Wade. Ma ne ko: "Mais yow, mais waroo ñibbi sa man doon maa yow duma ñibbi Sénégal, fii nga nekk ci naa émir yi teg la fi ñu la teg nii, nga ñaan da nga nii." Mu ne ma gëm-gëm la, gëm ni suñu réew mën na mel ni Qatar. Mu ne loolu foog mu am ay hommes yu koy porté. Nga xam ni kooku góor la, patriote la, gëm na réewam. Loolu daf ñuy yokk jom, ndax man su ma nekkoon ci situation wam moom, dinaa leen ni Adama, moi je viens plus, hein, parce que fii. Mais da lay wan ni gëm-gëm, conviction ni mu amee solo, pas pour toi mais pour le pays. Ndax fu mu nekk, situation yi mu nekk, mënoon na toog, mi ngi am li muy am, ne man fii duma fi ñëw di xëccoo, di xiiroo, di ŋaayoo, mais dala koy wax. Tase nañ ak ay kilifa ca stade ba, ñu koy wër di daw comme nit, ay kilifa nag, waxuma kii de caaxaan, pour photo woog moom, mu bañ. Ñu génn, ma ne ko: "Ay man tey ni ma rusee, lu tax nga bañ?" Mu ne ma: "Man dinaa bàyyi Sénégal, Nafi, muy Médina bi nga dëkk, muy ñi nekk Koumpentoum, ñu nekk fii di ma xeexal 6 ans gisuñu ma, mais ñi ngi taxaw di xeex. Suñu wootee ci parti bi ñu jóg taxaw, man ma génn pour la première fois ñu may gisaat, may taxaw man ak ñoo xamante ne dañ ma doon saaga démb. Lan la militant bi di ressentir bu ñu génnee samay photo ak ñoom? Lan la, ban yëg-yëg lay am ci xolam?" Ma ne ko jàngati naa ci politique, man jàppewu ma ko woon dara, waaye boobu mi ngi xalaat ñi mu fi bàyyi di gore, ñi mel ni ñoom Adama Ndoye ñi mu àndal, ñoom Viviane, nga xam ne dara fëkkuñu. Mais ma bëgg ñëw nag ci Médina. Médina dafa di suñu quartier la, lu ci bokk waa Dak, lu ci bokk bu ma ko yëgee, incha Allah dinañ ci bokk.
Di bàyyiloo xel askanu Sénégal.
Site internet bu mag bi nga xam ne mooy Dak Médina. Dak Médina nag, liggéey bu am solo bi nga xam mi ngi koy def, ñëpp nañ ci bàyyi xel di ko roy.
Dak Medina.